Man comprendre ma de, man j'ai pas compris.
En 2012 bi Macky Sall ñëwee, ñoom dañoo wane ne réew mi dara new fi. Wax ko suñu partenaires yi. Xam nga Macky Sall dafa yàgg ci loolu. Même 2004 bi ko Abdoulaye Wade joxe fale sax, dafa dem ci woote conférence ambassade bi pour taqal Idrissa Seck ci liñ ko doon toppe, chargé ko. Même pratique la Macky Sall def. Léegi nag li taxoon sëñ Babacar Sy Mansour wax ne li nekkoon ci réew mi dara desatu fi, maanaam dañ ko fi jëlee, ñan la ñi fi nekkoon la. Loolu moo tax nag bala ñuy yegg fii, esprit rendre compte ñun sénégalais yi dañ ko war a am. Mooy keroog moo tax keroog bi Guy Marius Sagna woowee bindee Moustapha Bamba Guirassy, Moustapha Guirassy mel ni ku mbir mi naqari, loolu bett ma ci moom. Ma ne ko nag bum ñu yàpp ñuy wax affaire solidarité gouvernementale, ma ne Guy Marius Sagna il est pas dans le gouvernement, newul ci gouvernement bi, ab député la. Naam Pastef la bokk, naam Moustapha Baba Guirassy mouvance présidentielle la bokk, mais nag même bu doon député Pastef wala muy Ousmane Sonko sax tàngul nangam, gii dañ ko fal, kee dañ koo tab ne ko doxalal ñu, jël gii mi ñu fal ne ko saytul ma doxalinu ñee. Bu gisee loo xam ne lu tey xelam la, sañ naa laaj, waaye bu la laajee yow indil ko rek tontu li te bañ ko cee xas, te moo ne matul 4 million. Kon tey ñii bu dee dañ leen a dénk xaalisu Covid bi ak li fi xew, activités yi dakk, nit ñi daan génn sax ñu leen di kar di duma, tëj lu jumaa yi ba ñi nga xam ne yaakaar naa à l'exception de jumaay Touba képp, moom mooy seul koo xam ne benn jumaa boo xam ne masuta dakk bañ ko fondé ba nëga ni ci ñu fay jullee, ba grande mosquée bii kii Masalik bii sax fii la mag yi fay xëy di jaay jonge bu forox, ànd ci li Macky Sall àndoon. Daanaka rek sax ñu xawoon ñu booleeg askan wi sax naan waa Touba ay kii la ñoo yu demee noonu. Moo tax bi Covid bi amee, bi ñu toogee toog sëñ ba ca Kaolack, déedéet, waa lew na moom it fipp ne ñàkk a julli gi teguñ ko fenn. Moo tax goney Mbàkke yi ñoo mujj jóg dakkal mbir mi. Bi mu dakkalee, au lieu ñu andil sëñ bi, sëñ Muntaxa, version bu baax bi li tax xale yi di jóg, te li tax xale yi jóg sax mën nañ ne ci moom lañ ko gisee, ndaxte maanaam dañoo xëy ne corona bi day rey, nañ tëj jàkka yi, moom mu gis ne waru jumaa yi, moom mu gis ne jumaa war ta tëj parce que nangam ak nangam ak nangam. Moo ne kon goney Tuubaa yi ak Mbàkke yi loolu la ñu dem ba gis. Mais la ñu wax mooy désinformation, indi jël gone yi peindre leen comme ay nit yu ñàkk taalibe. Maanaam ay jamono daal ku contre Macky Sall Touba da ngaa ñàkk taalibe. Ba liy xew-xew goney Kaolack yi feeluñu, ñu tegaat ci gone yi Medina yi fii Dakar feeluñu, mbir mi réglé. Ñu gis ci bi mbir mi mureekoo, ñu xam ne ay tappalee ci ëppoon. Kon tëjoon nañ jumaa yi ci Mali foro, waaye bi ñu noppee ñu ne doxalin wax ñii dañ doon faye ak liquidité. Lu tax yow yoon ñu koy teg ci yoon ne la del tënku ci sart, ndax dañuy bañ nit man caa jaar jaal sàkk, parce que boo doon jël dépasse te doo ko justifier, lii mu jur lay jur. 6 milliards yooyu bu leen ñu ko xeebal. 6 milliards xam nga ñaata nit la mën a, ñaata appareil respiratoire la ma.
Non, non, ça bul dugg ci débat wu xeeb, kenn xeebu ko.
Waa non.
Bu leen déformé, bu ngeen di wax dañoo xeeb 6 milliards, kenn xeebul 6 milliards yi. 6 milliards yi, encore une fois, Cour des comptes ça waxul ne dañ koo lekk, daf ne nañu leeral fan la jaar, te nit ñaa ngi dem di leeral.
Déet, mais leerul.
Nit ña ankay commencé na leer.
Non, bu leerul bu lënd non.
Commencé na leer. Abdou Aziz Mbaye ba mu demee joxe na, wane na, justifié na. Kam ko jox. Parce que affaire bi mooy justifié rek.
Waaw, loolu mooy wayan xalibu ila ahlihi masrura. Bu mbaam du fekkee neexital lëndëmoon na nga ñëw leeral.
Voilà.
Nga jóge fa ñibbi sa kër, ñu xam ne yow dara tax.
Mais c'est ça.
Waaye ñaata nit la ñu téye?
Non, liñ ci xam nga lan lañ ciy ñaawlu sax mooy le fait que ñu yëkkati tolle def ko tolle yëkkati coow pour wax ak seen militants yi nga xam ne dañ leen gëmloo woon ne dañoo lekk askan bi te amul.
dana nekk Xam nga Loolu yow Yow mi njortu ne dañoo jël di ko defi militant pour ñuy bëgg wane ne ay sàcc ngeen noonu nga mën a maye ma njortoon ne ñi ko yoroon dañ koo sàcc.
Lii mooy problème bi.
Bu dee njort pour njort njort rek, may ma ma njort ne da ngeen a sàccoon affaire bi.
Mais ñu ngi koy joxe.
Waaw.
Gis nga ne ñu ngi koy wane.
Waxuma ne déedéet, non, comme en parlant de.
Mais gis nga ne ñu ngi dem di ko justifier.
Xam nga, boo ma gisee, man damaa neex a débat. Xam nga, man wax ci mooy su ma neexee sax téye samay argument ci say argument laa lay songi, moom laa lay delloo. Exercice bu ma miin la nag. Ma ne comme njortu ngay wax, may ma ma njortu ne da ngeen koo sàcc wala ñële boobu dañ koo sàcc. Léegi man su ma njortee, njortu la rek, donte ne nag suñ borom wax na yonent Yàlla Mamadou wattalikoo ñu wattandikuloo ñu njortu ëpp. Inna ba'da zanna ismun, yenn njortu yi ëpp yi mën naa jur bàkkaar. Waaye teewul sama xel loolu lay xalam. Waaye nag fii nit ñi gis nañ man ci Covid bi, ku ci nekk li fi nit ñi dund dañ koo gis. Covid bi mujj naa mel, xam nga bu ñu demee ba Covid jàngoro lañ doon faj, ñu ne 1000 milliards te 100 milliards, non, 63 milliards rek daanaka sax moo dem ci wàllu ay.
Kii yoroon Mansour Faye.
Voilà, maanaam voilà, yooyu rek moo dem tey ci lii frais médicaux yi ñuy wax, ay appareil respiratoire wala ak ay lii lal yi nga xam ne moom la. Te alors que su dee jàngoro la ñuy faj, man dama jàpp na à 50% ci xaalisu Covid ci jàngoro ji la waroon a jëm, ci côté médical, war a dem ci ay appareil respiratoire, wala dem ci ay masque, wala dem ci ay pour ñu mën a Matériel médicaux.
matériel médicaux yi daal.
Mais liñ ci gis mooy dañoo pare génn gis génn jële ci hôpital yu ràpp, ay médecins yoo xam ne dañu leen a contaminé ba mujj gi ñuy am problème. Man dama am sama xarit boo xam ne soldat la, mi ngi servir ci sud bi, Casamance. Jékki-jékki na woo ma, war a ñëw Dakar, ne ma nag damaa bëgg nga dimbale ma, nga xam ne sama baay mi ngi ci diggante dund ak dee, li ñu mënta am mooy njàndam, xam nga mooy la oxygène bi ñu bi nit ki di noyyi lañ amul, utal ma nangami bouteille, lebal ma nangam nangam, ma wër fu nekk gisu waajee mujj ñëw. Dañu am bouteille bi muy dem di ko yóbbu tànkam ci hôpital bi, bàyyam wàcc liggéey. Pourtant fa mu nekk Sénégal la fa nekkal. Moom waa jooju Kebe, maa ngi koy ziar bu baax, di ko jaale way juróom. Mais loolu boo ko xoolee ak li fi xew yëpp, ñu pare ne la dañ cee jël alal ju ci nangam te 6 milliards yooyu ñu wax, mais buñ ko xeeb.
Non, ça mutatul 6 milliards sax.
Waaw, non.
Ñi jot a dem justifié. Ñi jot a dem justifié rek.
Daaneel la ma ñëw ci Dafa am yenn point yi ñuy xaar.
Matatul 6 milliards. Ñi jot a dem justifié.
Xam nga leer bu dee dafa leeroon, du tax rapport du ci génne dara. Ndox mi su ma doon ñëw tey di ko segg, du daa leer. Su ma ko seggee dara lu ñuul du ma ko ci fekk parce que dafa leer. Li na su ma ko sottee gis ci tiix, nga ne ma waaw, tiix mi c'est potable, mën nañ koo naan. Loolu rek déjà discussion la.
D'accord.
Waaw, mais ça, non, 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 non,
Nit boo
Leer na sax.
Non, non, non.
Non, mais mu daaneel ma ñëw si Dama bëgg mu daaneel ma ñëw si
Non, demul bay leer. Ça xam nga lan mooy leer? Mooy diw da nga jëloon, dañ la woo ne la indi 150 millions lañ la joxoon, nga ñëw taxaw joxe justifié que ne 150 millions yi joxe nga ko ba mu jeex tàkk.
Xam nga, non, Loolu du ñëpp.
Loolu leer Bari na ñu ci mel noonu.
Xam nga man aw ma problème. Non, waaw.
Loolu ngeen di wax Sénégal.
Am nañu ci melu noonu.
Bari na ci ñoo xam ne moom laa wax. Man dama
Xam nga boo nee bari na ci rek, am na ci. Xam nga.
Ça bu ñu non, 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 bu leen leer. gis nga.
Non, non, xam nga jaraaf nag,
Non, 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 ni ngeen bëgg a communiquer ak askan bi aussi.
Jaraaf, mais Xam nga
loolu aussi dafay xaw a. Waxal boo paree ma àggali, waxal boo paree man ma daal.
Waaw, te boo mayoon kay.
Waaw,
wax dëgg Yàlla boo jotee.
Daaneel la ma dem si jaraaf.
Voilà.
Vas-y, vas-y.
Xam nga li may wax mooy ndax dañoo ne 6 milliards dafa lëndëm. Ñu ne Abdou Aziz Mbaye ci li nga yor bokk na ci li ci lëndëm, mu dem joxe justifié ko, dem ginnaawam bandang wa yanxalibu ila ahlihi masrura kay. Waaye koo xam ne da ngaa yóbbu tey, ñu dem xool ne daal lëndëm, tegoo fi lu ajum ngooñ.
Kooku kan la?
Ma ne
Génneeguñ fi kenn koo xam ne da koy yóbbu te bosam lëndëm.
Xam nga tey.
Ñi fi demagum ñëpp dañoo joxe mu leer nañ.
Xam nga.
Ci 6 milliards yooyu noonu, 2 milliards et quelques yi ñuy wax ne Mansour Faye ci ceeb bi dafa am surfacturation patati patata.
Xam nga
ñëpp xam nañ ne ay tappale la.
Danga may danga may quand même.
parce que prix 13 prix ceeb 2013.
Xam nga Mais te nga bàyyi ba sa jot ba fa temps jot nga wax ko.
ñëw mu am différence. 25 francs. Waaw, boo xam nga
Xam nga Waaw, déet, man su ma takkee ma bàyyi ko nga ma daal.
Mais am
Mais parce que yow ni may def doo ko def ça.
Non, xaar, mais attends.
Yow ni may def doo ko def ça. Li ma war a wax man doo ma bàyyi waxoon naa ko.
Non, est-ce que ça da koy dagg?
D'accord, léegi man ça.
Est-ce que ça da koy dagg?
Léegi d'accord, léegi ça.
Ah.
Léegi mën nga avancer nga daaneel.
Waaw, non, maa ngi avancé.
D'accord.
Mais ni nga koy waxee laa d'accord.
Allez-y, jëla waa.
Voilà.
Léegi ni ma koy waxee.
Léegi xam nga ñun bu fekkee ne dañoo génne ne 6 milliards dafa lëndëm. Ñu ne Abdou Aziz Mbaye.
Dañ koo jox temps. Moom mu ñëw justifier, wane ne lii ñu ma joxoon 150 milliards yi ci si Xaw ma lan, cent ñaata?
50 millions. 50 millions.
150 millions yi, astafurlah, ñu ma jox, justifié naa ko ba mu mat 146 millions. Léegi li leerut muy 4 millions, leer na, 4 millions yi leerut ci li concerne Abdou Aziz Mbaye, mu génne fay. Léegi yow 150 yooyu ba léegi mi ngi ci.
Non, Génnewul fay de, mu génne jox ko consigne, dem uti ji nu mu koy
Non, déedéet, xam nga tey waaw mu ko consigné maanaam.
Dem uti ji nu mu ko nu mu ko
Non, xam nga waaw, non, waaw, nga consigné parce que loolu yoon moo koy def. Ëllëg buñ ko toppee ba xam ne Leeroon na nañ, dañ la koy delloo.
Voilà.
Mais li ma wax rek mooy mu génne 4 ya teg kon ma sawaay gannaawam bandang ci 46 millions yi wa an yoo yan xale bi ilaa ahlihi masrura. Léegi 146 yooyu wala 150 yooyu mi ngi ci biir 6 milliards yi lëndëm ba tey. Léegi nag yoon wam jël, xam nga mbor ndox mi dañ koo topp mu sotteek du rogolaat yegg si sa buntu kër, nga génne na du ma ci dara, mais fa ndox ma jóge la ñuy dem. Léegi est-ce que ci daas bi génne la wala est-ce que ministre bi la, fa lay dese? Waaye ba léegi jàppal ne 6 milliards yooyu mi ngi des di lëndëm. Léegi nag nekkul biñ ko toppee concerné tout Abdou Aziz Mbaye, concerné tout Tange Tandian, concerné tout kee. Léegi nag ci ñi doon doxal ca lay mujj di dem di yegg. Kon mbir mi mi ngi suivre son cours. Su fekkoon ne dafa concerné, xam nga tey ki ñu fayloo tey, ma jël exemple Ngom ñaa, mu wane ne Gris Bordeaux laa jox 15 milliards. 15 millions, safurla, 15 millions. Xam nga ci ñoom seen temps milliards rek nga doon dégg, moo tax léegi sax la ñuy waxaat kii nag 15 millions. Gris na 10 la daal koy justifié ba mu doon 10, loolu wàcc na ko. Léegi moom 10 yi, 15 yi, 5 yi ci des, kan lañ koy topp?
Moom justifié na ko.
Wa kan?
Moom.
Moom kan?
Moom le daal justifié na cinq yi.
Déedéet.
Ba mu leer.
Wa déedéet, non, leer leerut.
Ankay.
Non.
Leer na.
Xaar, déedéet. Xam nga dama
Leer na. Parce que ancien couloir yi lañ ko jox te ñooñu.
Déedéet. Non.
Wax nañ ne jox nañ leen ko.
Non. Waaye bañ ko joxee binduñ ne Déedéet.
Nañ leen bàyyi. Nañ bàyyi toroxal bi ñuy jéem a toroxal askan bi.
Mais bëgg naa avancer.
Ah, mais nag sa waay aussi na daaneel quand même, waaw.
Déedéet, mais nan lay daanele te bu ma jëlee doo dugg nga jëlaat ko ci bëri ko man te ko la bàyyi nga bàyyi nga doxal. Xam nga tey da nga ne ancien gloire yi, waaye la nga bind ci këyit waxu ancien gloire yi nga ko jox, da nga ne Gris Bordeaux nga ko jox mu séddale. Gris Bordeaux wax ne waa ji waxoo dëgg, 10 nga ma jox. Moom mu wane ne waaw, ni mu ko waxee la, biñ ko indiwaatee xaalis bi dañ na rek naa bind noonu, juba dee ngi noonu. Kon Ngom ñaaw loolu mu la teg, yow bul jàpp ne waa ji daa leer lépp. Non, taxawal tuuti.
Waaw, mais ça
Lépp day delluwaat ci xam nga li ma ciy neex nag mooy exercice bii di am. Xam nga tey bu ñu nee la Ndeye Saly Diop mooy kan? Ministre de la femme, famille et du genre, nangam nangam. Ku ko wuutu? Maïmouna Dièye. Maïmouna Dièye na wàcc, xam ne bu lekkee toll tarfatal ay ni ci dërëm ci lii ci kawam lay def. Kii ñu jox wàllu microfinance ak nangam, Aline Dione, bis boo dóoree xaalisu askan wi fii, waa ji di nekk Moustapha Diop, bu ëllëgee yaa fay ne. Kon moo tax réduction des comptes li mu baaxee pour ñi nga xam ne ñoo ñëw.
Donc
Kon may mun a
loolu laa bëggoon laaj.
Kon may mun a.